Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit ñuy seetaan ak ñuy teewlu fu waay ma nekk ci seen télévision Alxadimiya, ñoo ngi leen di ziyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël siyaar boobu nag di ci jël Sëriñ Muntaqa xafisahullah wa raahu wa ayadahu, mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqa al muridiya, waaye tamit di siyaare Sëriñ Omar mi nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Buso, di borom dëkk bi ñu nekk di Gédé Buso. Bu ngeen ñu gisee fi ñu teew nag ci commission bi ñuy wax allajna saqaafiya wala ilmiya bi Gédé, mooy commission bi nga xam ne moo yor wàllu culturel gi ak xam-xam ci Gédé, bokk ci njabootu Sëriñ Mbàkke Buso, di faral di def ay waxtaani diine ak yeete ak jàngale yoo xamante ne nii lépp rek ngir dundal turaas bi nga xam ni moom mooy héritage bi nga xam ne moom la fi Sëriñ Mbàkke Buso bàyyi, tam nekkoon ci ndigalul Sëriñ Tuuba radiyallaahu anhu, mu daloon ko fii ci Gédé Buso, mu nekk place boo xam ne place u gindee la ak jàngale ak xamle. Moo tax nag bu ngeen gisee njaboot gi toog nii, ñuy bëgg a def ab jataay boo xamante ni li ko waral rek mooy dañ ko tudd ci kanam, waaye balaa booba tamit dañuy présenté ñi nga xam ne ñoo seq jataay bi ak li nga xam ne moom la ñuy jottali ko ci waxtaan wi. Boo xoolee kii ci sama ndijoor di Sëriñ Cheikhouna Bousso, moom Sëriñ Sidi Bousso Mawlaaya, moom Sëriñ Mawlaaya Bousso, moom Sëriñ Mbàkke Bousso. Moom nag dañuy defal ab waxtaan ci thème yoo xamante ni dinaa wax ci kanam. Te loolu sax weesuwul rek lii ngeen yëg di ko gis muy daw fan yi, muy xeeti ay image yoo xamante ne nii xëy na ñenn ñi ñu ngi koy firee nu ne ci loo xamante ne nii atteb shariha la boo xamante ne nii mu ngi am fi ci Gédé Bousso, ca yàgg fee am lool, nga xam ne ëpp na 100 at depuis jamono yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jëloon ndigal li jox ko Sëriñ Mbàkke Bousso mu koy def, te mooy li ñuy wax dóori yoon ak yu mel noonu, wala képp koo xamante ni xëy na dangaa def jàdd ci wàllu diine, nga ñëw ci sa coobarewu, ñu am lu diine wax ci yow ñu def ko ca ci wàllu atte yi. Sëriñ Cheikhouna dina ko gën a leeral. Sëriñ Cheikhouna bu duggee ci thème bi dinañu leeralal lan mooy histoire bi ci li nga xam ni mooy pratique boobu yi nga gis ñu koy def Gédé, te mooy duma yi nga xamante ni xëy na ñenn ñi ñu ngi koy wax, fu mu jóge ak fu mu bànqaasoo ba egsi, ak lan moo ci jotale waa Gédé ak Sëñ Mbàkke Bousso ba tax ñu ko fiy def ba léegi, ba njaboot gi di ay sët ak sëtaat yor ko di ko continuer. Histoire bi daal dina ci ñëw, waaye tamit dina leeral ci biir loolu atteb sharia al islamiya, wala boog taxawaay bi nga xam ne moom la sharia al islamiya am ak lan mooy lan la ci sharia dogal ci nit ku di jàddu yoon, lan la sharia wax ñu war ko koo def ak nuñ koy defee ak defin wa ak charte yi nekk ci biir, ci lu gàtt xëy na. Su ko defee nag Sëriñ Sidi Bousso mi jàkkaarloo dend ak man sama càmmooñ, moom Sëriñ Gédé Bousso, moom Sëriñ Njaaña Bousso, moom Sëriñ Mbàkke Bousso, dina def benn analyse boo xamante ne nii ci langue français la koy def, ngir xëy na jàkkaarloog ñi nga xam ni ña ngi ca am luñ cay wax, ngir mu tontu ca tontu yoo xamante ne nii dina dal xel. Kon moom ab analyse lay def ci li nga xam ni mooy xew-xew bi nga xam ni moom la ñu tax ñuy waxtaane ca xew-xew bi moom laa wax léegi, mooy dóor yi nga xamante ne nii ñu ngi koy def fi ci Gédé Bousso ci koo xam ne dafa jàddu yoon ca ñëw ci coobarewoom ni nañ ma duma. Ci duma yi lan moo ca nekk ca biir, est-ce que luy lor doomu aadama la, wala dañ koo teg ci sariya, wala boog dañoo nekk ñoo xam ne dañoo làqatu seen gox rek di def jëfandikoo seen doole ca teguñu ko fenn, ak lañ ca biir daal Sëriñ Cheikh ak Sëriñ Sidi ñoom dañ ko leeral. Kon bala ñoo guddal dañ leen di bàyyee kàddu gi ñu leeral yooyu yi nga xam ne nekk na ca, ndax dafa mel ni yëf yi xaw naa tisaaroo ci li ñuy wax jumtukaay yi, ca commentaire yi xaw na ca bari. Am na ñoo xam ne umpale nañ mbir mi, am na ñoo xamante tamit xëy na daa am loo xam ne moo ne ca ginnaaw luñ ci bëgg, loolu lépp xëy na dina feeñ ci jotaay bi. Suñ paree ci loolu lépp nag, suñ aboo mi nga xam ne moom Sëñ Sidi Bousso Mawlaay moom Sëñ Mbàkke Bousso, moom tamit dina ci def benn xatma wala boog benn xitaam boo xamante ne ni dafay tënk lim dégg ci jotaay bi. Kon dama doon ubbee rek Sëñ Cheikhouna, kon kàddu gaangoog nga jël kàddu gi leeral point yi nga xam ne wax nañ junj nañ ko léegi ci taxawaayu sharia ci mbir mi ak histoire bi nga xamante ni moom la fi déparé ak loo ci mën a dolli daal ci biir ak lu mën a jëmmal jotaay bi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Jërëjëf sëñ Chérif ci laltaay gu am solo gi nga xamante ne si def nga ko. Mbir mi nag, comme ni nga ko waxee rek, fan yi mel na ne coow li bari na lool jëm ci li fi xewoon, te mu doon loo xam ne ñi fi dëkk ak ñi xam te yàgg Tuuba jàppewuñ ko muy dara. Waaye xaj na comme day doog a fés ci ay film ak yu demee noonu filmé, moo tax coow li bari. Waaye lu yàgg-yàgg la loo xam ne du ma wax ne mébétu sëñ Tuuba la sax, waaye njëkk bala ma agsi ci loolu dama naan lislaam moo ko santaane. Sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne: azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jaldatin wala taaxudkum bihima rafatun fi diinillah in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir wala yashhad adabahuma taifatu min almuminin. Loolu mooy ki nga xamante ne si dafa doon def jëf jooju, moo xam góor ga la wala jigéen gi, na ngeen leen dóor 100 yar, te bu leen am ci ñoom ñeewant, ndax man Yàlla maa ëpp ñëpp ñeewant, bu fekkee gëm ngeen Yàlla ak bisub àllaaxira. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy ndigalal sun borom subhanahu wa taala, digal ko ñëpp, jullit ñëpp, digal ko fu waay mën a nekk mu def ko. Waaye nag ca loola ba ni lislaam agsee fii ci Sénégal, Sëñ Tuubaa bokk ci ñi ko doon yeesal. Bis am koo xam ne alxuraan loolu la wax mu wér ba tey it, képp koo xam ne dafa am soxna wala moom borom kër, bu ko defee dañ ko war a jam ba mu génn àddina. Sëñ Tuubaa di doon koo xam ne dafa daan yeesal diine ji, loolu ndigal loolu sunu borom subhaanahu wa taala, loolu tax mu bëggoon ko moom it. Am koo xam ne Yàlla da ko nattoo woon, fekk boobu 1902 la ca sëñ Mbàkke Buso nekk fa ñuy wax Al Azhar al Sharif, maanaam ca Daarul Alim, boori Daarul Alim al Xabir, muy la Mbusoobe. Am ku ko def, mu indi sëñ Tuubaa jox ko ko ne ko dóor ko, mu def ko, mu ne ko ku ko defati nanga ko ko, ku ko defati nanga ko ko def. Kon mbir mi foofu la tàmbalee, waaye mbir mi mi ngi tàmbalee ci ay dóor rek. Waaye ñi ñu war a rey it, am leetar boo xam ne man gis naa ko, sëñ Tuubaa ci mbindum loxoom, mu am ku mu ko jox, yónnee ko gànnaar ci Cheikh Sidé Baba, waxaale Cheikh Sidé ne ko kooku porté lettre bi day dafa am soxna te jote na ak ku ko lewut te des ko war a rey, te loolu xaanuun bi wala loi bi da koy tere fii, loolu lu ci sa xalaat? Dontal Cheikh Sidé Baba nag gisuma ko ba tey, waaye loolu da lay wóor ne kon doon na yittewoo loolu sax la gën a kawe dóor yi ñuy coow, waaye amoon na ca ngànt. Ci taarix it am na ko ko mas a defati booba buuru Bawol ñu naan ko teeñ moo fi newoon. Sëñ bi ne sëñ bi bëggoon a jëfandikoo ndigalal suñu borom loolu muy faat bakkan bu tege ci yoon, waaye mënta nekk ba tey. Ñu ne ko loolu loi bi da koy tere, mu ne luy loi? Ñu wax ko ne ko tubaab yee ko yor nangam nangam, mu ne nañ yóbbu kii ca teeñ. Bañ ko yóbbee teeñ ne moom yooyu concerné ko, comme li ñuy wax léegi ci laïcité ak yu demee noonu rek, loola teeñ ray kookee. Sëñ Mouhamadou Amine Diop Dagana yi ni mu waxee ci Irwaa Nadim ne bi sëñ bi nekkee njaareem moom ahkaamu sharia te lépp ñu ngi koy atte ba mu des loolu, te loi bi ko doon tere. Ci diine nag nangu nañ li nga mënut, li Yàlla santaane ñu def ko, li nga ci mënut ngir ay ngànt nga ba ko, li nga ci mën nga def ko. Moo tax am na ñu naan waaw, fattaqullaha mastata'tum, ginnaaw moom la Yàlla wax, na ngeen ragal Yàlla ak na ngeen ragal Yàlla kem kàttan, ndax yii jar na ko. Waaw, loolu ndigalal sëñ Tuubaa la lu mu fi bàyyi jox ko sëñ Mbàkke Buso. Kon loolu moo tax xam la fii it day mbir moo xam ne sax ku ne andi na fi nit koo yilif ci histoire, waaye doonul loo xam ne da nga naan sëñ diw la ak sëñ loolu sax rafetut, ndax su boobaa nit ñi maanaam lépp lu ñuy suturaal la, waaye fii andi nañ fi ku ne te du gàcca, ndax ni ma ko waxee rek, nekkul ne kii dóor wala ki ñu koy def sax dafa gën wala moom daa amul bàkkaar wala day wàlli yoo xam ne daa set wicc, déedéet. Man Seexuna Buso mën na maa def bàkkaar tey, ñii def Ramadan, Ramadan koor mën naa jot may lekk dina butu, waaye na ma Yàlla waxee ne ma saafaraa ko noonu, bàkkaar bi fare ko noonu, day loo xam ne maa ak sama diggante sama borom rek la, kenn du ko gis. Mën na maa jëw nit muy bàkkaar bu rëy, man Seexuna Buso ba tey lañ ca wax muy ma dem ca borom ne ko maa la waxoon nangam, baal ma, bu fekkee jàpp nga ne loolu du yàq sama diggante ak moom, du ko lañ ca teg, sanction yañ ca teg day loo xam ne su ma ko defee sama diggante ak sama borom rek la ak loolu. Su ma ajiwul Màkka noonu, Su ma bañee joxe asaka noonu, yooyu yëpp ay bàkkaar la yoo xam ne mën nga ko bañ a def ba noppi ñi di ko réparer te kenn du ko yëg. Xaj na Yàlla moo def bii ki ko Yàlla natoo ni niñ koy saafaraa nag faawu ñëpp yëg ko. Loolu rek la, waaye nekkul ni ki koy teg sanction yi sax da koo gën, wala moom daa toog naan man am ma bàkkaar, ku ko def na kaay ma dindi bàkkaaram. Ñëpp am bàkkaar te du gàcce it, dikk ñi koy dindi du gàcce. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga ko xamee sëñ Sérif, am na ñu ko doon dindil ba mu noppee dane seen tuub gi addina bépp xaj nañ ci, wala Madina gépp xaj nañ ci. Moo tax soxna soosu nga gis ak lii ko dal ak ki ko filmé ak ni mu ko tasaaree ak ni mu naqaree addina bépp, li ñuy rafet njort mooy tuubam googu moom it mënees na ko yëgal ci tuub yooyu ne addina bépp xaj nañ ci. Kon Yàlla na ko Yàlla jégal te jégal ñu ñun ñëpp. Dëgg la nag domaine bi nag li nga xamante ni si nag mooy jëmmi njaaloo moom, ki nga xam ne moo koy dóore nag moom ak ki koy def ak yu demee noonu moom, foofu diine wax na ne fi bàkkaar bu mën a def boobu moom bu mu ca bokk, boobu moom kooku mënu cee corriger kenn, ginnaaw xas na ko def ki koy def. Moo tax Gede naka jekk dañ daan xool ñoo xam ne ñu sàmm lañ, xam seen démb ne loolu Yàlla mësul leen ko natoo, ñu doog cee jóg di ca mën a corriger kenn. Waaye bàkkaar moom nekkul ne kenn day toog ne man ab saint la wali la boo xamante ne si mësuma def bàkkaar bi moo tax ma di ko defee. Kon du gàcce, ñëpp am bàkkaar, kenn ku nekk ak na la Yàlla digale nga tuube ko noonu rek. Loolu it lu am solo loo xam ne mënees su ko cee bañ a leeral. Su ko defee nag comme ni nga ko waxee sëñ Sérif ba tey, yaakaar naa ne léegi loolu am na. Léegi film bi ba tey li muy metti metti ñu bari danañu ko mën a jéggal, ndax amatul lu nit di def te nit mënu koo filmer. Bi ci mujj bëkk démb gis nañ koy jàng xasida nekk ci ay kuréel ci xew-xew yi ci gàmmu gi la wala lu ko ginnaaw gàmmu gi, di jàng ci kuréel bi ba yàgg mu dagg di lekk beñe, ndekk nii ñaa ngi koy filmer. Léegi looy def sax yow bay boo nga geestu xam ne am na ko lay filmer, looy wax looy def ci cadre boobu rek la film bi rëcce dal di tasaaroo ci réew mi. Loolu it lu ma tax xam la, waaye doon toon loo xam dees ko def te Yàlla yi def na ci xéwal. Wax dëgg Yàlla soxna si kenn mënut a xàmmee kanamam, ñun ñi xamuñ fu mu dëkk ba tey, xamuñ adresse am, xamuñ ke daraam. Kon loolu defe naa ne loolu it lu mat a leeral la loo xamante ne si xaj na dana ci am leeral gën na ci am solo tuuti. Loolu lépp kon film gi moo ko, waaye nag li ñu bañoon ko film it nekkul ne bañ koy bañ a filmer it dañ doon nëbbutu di ko def, maanaam di def ay affaire clandestin ak yu déedéet. Réew mi yëpp yëgoon nañ ko, état bi mu ne su fee def lu rëy loolu te yëgu ko woon. Ñi xamul rek tamit doog a dugg ci seen bopp ñoo teg ne nangam nangam ak yu demee noonu. Kon loolu it lu mat a leeral la. Su ko defee nag ñim naqare ñetti façon, ñaari façon lañ. Am na ñoo xam ne ay ONG lañ fi nekkal, ñooñu di leen financé, ñoom lu jug ci lislaam danañ ko critiquer. Loolu yàgg na fi loolu, xam nañ leen seeni mawqif lépp lu jëm ci lislaam umuman en général. Waaye rawatina nag bu jëmee ci Touba, naka jekk noonu lañ ci taxawee, mooy ñooñu noonu. Kooku moo ci jiitu, moom moo doon wax di ñoo doon wax di yàq. Ñaareel bi koo xam ne moom ñoo ko jox information bi muy ab jullit piir, bu ko déggee da koy naqari, day teg nañuy clandestin wu rek la ak yu demee noonu. Te loolu lépp waaye defe naa ne mi ngi gën a leer, ndax ñu bari dañoo waxoon ne sax ñun ñooy forcer nit ñi mel ne état islamique la ak yu demee noonu. Yàlla xam na ne du loolu, ndeke nit ñi ñooy dikkal seen bopp, loolu état mënu koo tere sax. Ndax boo seetee am na ñoo xam ne état bi préparé na ana nu ñu war a defee patrimoine ak maanaam wala héritage laa bëgg a wax, maanaam nu ñu war a doon ne ak yu demee noonu. Te état bi lañ wax nit ñi bàyyi nañ ko fa di dem sëriñ seeg nit yi diine yi. Am na ñoom sax état bi teg na hôpital ak yëpp, waaye duñ fajee ci hôpital dañuy dem ci garab wolof ya. Noonu rek la demee. Xaj na état bi wala laïcité ak yooyu sëñ Sidi bu ci dikkee, bu fekkente ne dane buñ doonee ñaari mu kàllaf sax ñoom ñaar ñi d'accord bàkkaar nekku ca, am na ñoo xam ne gëmuñ loolu. Ni ñuy def mooy dañ ko fay bàyyi dem ca këri diine ya. Lu simple la loo xamante ne si loolu rek la. Kon ci cadre boobu lañ koy defee. Te defe naa ne képp ku xam Guédé bañ ko daan def bu njëkk sax dañ daan yóbbaale soxna yi, jigéen ñu ndaw ñi, ñi di ko fekke, góor ñi di ko fekke, ngeen xam di daani Yàlla. Tey jii maa ngi gis benn commentaire ku fi daan vacances si wax ne ginnaaw Yàlla bu ñu doon mooy Yàlla lii dañ koo xamoon Guédé bañu ko ne. Kon lii ba noppi nit sax def benn bàkkaar, conscience am di ko yedd toujours, amul fenn fu mu ko mën a yéene ko, nga yéene ko ko, loolu baax na ci àddinaam, baax na ci liggéeyam, baax na ci léppam. Ak anam yu bare bare yoo mënees na ko cee jàngate bu fekkente ne ba ñu ñoon waxtu bi xat. Kon yooyu yëpp ay ijaabiyaat la wala ay baax baax la yoo xamante ne si am na ci mbir mi nag. Ni ma ko waxee, ña fi njëkk sëñ Mbàkke Buso ba tey ak ña ko fi mas a nekkal yëpp dañ koo continuer di ko def. Kon lu ci yees amu ci, nit ñi nag ñoo koy doog a xam. Nit nag lépp lu mu réere doon noonoo ko. Kon commentaire yi ñu ci mën a dégg ak lu ci mën a xew rek, nañ jàpp ne mbir mi noonu rek la. Waaye def gi moom du gan fii. Bari na kër yoo xam ne buñ ko daan def ci jàkka ji sax, ña fa nekk duñ génn dem de teewe ji, ndax mbooloo ma alxuraan taifatun minal mu'minina boobu muy sàkku xas na am, nga xam ne miin nañ ko ba ñoom duñ dem léeg-léeg. Kon fii du fi xew-xew. Xaj na nag nit ñi koy doog a dégg ci ñoom la rëy ak média bi ni mu koy yokkee. Waaye nag alhamdulilah, mel na ne démb sax la gënoon a garaaw, ndax mel na ne bi journaliste yi tàmbalee di laaj Ak yu demee noonu, mbir mi yokku na. Mbir mi maanaam ñi ngi ciy gën a am lu leen leer ne seen nit ñi ñoo koy def ak seen bànneexu bopp. Sëñ Abo mi wax na ma ne gis na kañ ko doon def xawma wala benn soxna moo ma ko wax ci kër gi bopp. Nee na bi mu duggee ci oto ba amul benn jafe-jafe moom, ndax dafa jàpp ne am na lu mu yore woon sax loo xam ne bañ ko ko dindilee maanaam dafa woyof. Gis nañ fi ko am biñ ko ko defee bare da doon jooy ngir xol yi sedd. Li ma ta leeral foofu, am na ñoo xam ne bu ñu déggee téeméeri yi dañuy teg ne ku ñuy jàpp wala di dóor dóor yoo xam ne yaram ba day dagg. Déedéet, diine dafa mel ne mbir mi da ko def ngir humilier la ci tuuti rek ak am lu mu jàngal mbooloo mi, symbolique la maanaam. Waaye man mosumaa gis kuñ ko dul sax muy raay téeméer yi ñu dóor la ko te nekkoon naan nañ ma may ak di yuuxu, ndax niñ koy defee ni nga yëkkatee sa loxo bëgguñ sax sa poqutaan feeñ, da nga naan nii rek muy dal. Yar bañ koy defee it boo ko gisoon lu dijj la loo xamante ne si amutuk ñagas, melut ne pilis. Kon loolu lépp lu ci mën a xam la. Su ko defee nag am na ay yeneen détails, waaye defe naa ne 10 minutes yi mat na. Ay dafa jege woon waaja, dafa jege woon kami dóor ay yooyu moom daanaka Yàlla def na mën na wax ne wax dëgg Yàlla tontu nañ ca lu bari bari. Loolu nekkut, xam naa niñ ko filmé rek la, ndax état islamique lañ nekk ak nekkuñ ko. Ku ne xam ne ne fii duñ état islamique, état laïque la, waaye ku ne xam ne ne Touba am na statut spécial, te loolu ay Vatican nag ñëpp réew yi nekk seeni loi mën nañ leen a bañ a atte, ñu mel ne ku am seen indépendance, te fekk loolu ñëpp a ko nangu, ndax na mel ne Touba loolu am na ko te Guédé ci Touba la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xaj na yooyu moom defe naa ne ñu koy laaj xaj na danañ am lu leen ci leer. Defe naa ne mën nañoo yemandi foofu ba ci kanam. Kon jërëjëf sëñ Sëriñ.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, dafa mel ni dugg nga ci point yi am solo, ndax leer na ni kon ndigal la loo xam ne ginnaaw bi ko sariya islam yi diglee ci wàllu kilifteef, Sëriñ Touba mi nga xam ne moo nekkoon kilifa Sëriñ Mbacke Bousso moo yeesalaat ndigal li jox ko ko 1902 nga wax ca Lazare ca Ndaam, mu commencé di ko pratique foofu. Nga xam ne sabab bi dëgg-dëgg mu ngi ñëkk a bàyyi ko ci ndigal loo xam ne Sëriñ Touba moo yebal li moo yebal wax Sëriñ Mbacke Bousso ni ko kooku yi da nga ko def ci moom loolu, te bu amatee nga koy continuer di ko def. Kon loolu lu war a leer la, mooy ndigalul Sëriñ Touba la radiyallaahu anhu. Ndigal nag yaakaar naa ni ñun en tant que ay murid, ndigalul Sëriñ Touba moom kenn mënut a tax ñu bàyyi ko. Loolu moo tax njaboot gi continuer di ko def ba léegi. Leeral nga lu am solo tamit mooy diine ni mu ko waxee ak ni mu ko kiyee, nga xam ni sart yooyu ba léegi moom la ñuy sàmmonteel fii ci Guédé, ci dóorin waag ci nañ koy defee yu ak sutura gaak yooyu yëpp. Defe naa ne sax yu ci ëpp ginnaaw maxrib, ginnaaw timis wala gotey timis ba xam ne xaw a lëndëm tuuti ci lañ koy def. Te mel naa ni tamit même buñ paree tamit ki nga xam ne moom lañ doon dóor, nit ñëpp dañuy toog ak diir bàyyi ko mu génn ba dem ngir bañ koo xàmmee rek, ak sart ya sariya islam wax lépp ci bañ a jege jigéen géeg yooyu yëpp. Dafa mel ni kon noonu la demee. Li ci ëppaat solo mooy coobareewu nga xam naa ñi analyser dañ ci ñëw, nga xam ne nit ki moo ñëwal boo xam ngir am na lu mu yëg ci xolam bëgg loola deñ. Waaye tamit xëy na dina ñëw ci biir question yi, mooy dafa mel ni ci wàllu ki nga xam ne njaaloo na rek wala yu mel noonu ca fekk sengewu wut moom lañ koy def. Waaye dafa mel ni islam wax na ci wàllu sàngara ak yu mel noonu, dafa mel ni loolu tamit xëy na boo fekkee di nga jëlaat kàddu gi wala yu mel noonu, est-ce que bokk na ci wala déet, wala suñu ëboo dina ci ñëw, wala dóor yi rek la, wala bokk naanum sàngara ca la, wala xas ab jullit ca la, wala yooyu xëy na bokku ca, nga xamante ni dóor yi njaaloo rek lañ doon def fii Guédé. Loolu lépp dinañu gën a leer. Waaye sëñ Sidi, kon nga ñëw ci analyse bi nga xamante ni di nga ko def bi loxol français ak loo mën a dégg ci jotaay bi nga dolli ko ci.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Donc pour commencer, je voudrais commencer par remercier Al Khadimiya qui nous donne aujourd'hui ici à Guédé l'occasion de pouvoir donner quelques éclaircissements sur la situation qui s'est passée la semaine dernière, la semaine du 17 octobre à Guédé. Comme vous l'avez bien suivi sur les réseaux sociaux, mais aussi bien sur les médias aussi, il y a pas mal de détracteurs qui essayent de manifester leur mécontentement sur la situation et ils se cachent derrière ce qu'on appelle la laïcité. Et je pense qu'il faudra absolument dans ce cas essayer de revoir ensemble, mais également de voir la définition de ce qui est la laïcité. La laïcité se repose sur trois principes en fait, mais la premier principe qui m'intéresse le plus aujourd'hui par rapport à notre situation, c'est surtout la liberté. La laïcité donne à chaque citoyen la liberté de croire ou de ne pas croire, mais de changer de la religion ou même de ne pas en avoir. Et la laïcité donne aussi chaque personne, chaque individu de la population, la liberté d'exprimer ses convictions. Et surtout, je vais insister sur les convictions des individus. Si aujourd'hui on voit des personnes dire que c'est pas du tout, c'est malhonnête ce qui s'est passé la semaine dernière, c'est quelque chose de malhonnête et de quelque chose qui est contre l'humanité. Pour le répondre, tout d'abord, on va poser une question qui est assez simple. Ils ont un problème avec l'islam. Si c'est le cas, bah, ils n'ont qu'à le dire publiquement. Ou s'ils ont un problème avec le principe de l'islam, ou comme ils le disent entre guillemets, ce qu'ils disent pour se justifier en disant que la personne fouettée est en danger. Si tel est le cas, par exemple, je vous donne un exemple assez simple aussi par rapport à ça. Ici au Sénégal, on voit que on a le droit et la liberté de pratiquer un sport qui est la lutte avec frappe. Et le danger qui peut y avoir par rapport à cette situation est beaucoup plus importante par rapport à ce qui se passe lors de la séance islamique à Guédé. Et donc, si aussi tel n'est pas le cas, si c'est seulement ils ont un problème avec l'islam, ma réponse ce serait ils sont en train de violer le principe fondamental, le principe de la laïcité, alors que eux, ils se cachent derrière la laïcité. Donc, le deuxième point va intéresser la personne elle-même qui vient. En fait, ici à Guédé, les personnes qui viennent pour faire la demande, ils viennent d'une manière volontaire en fait. Ils viennent d'une manière volontaire. Nous, à Guédé, on n'a pas une justice autoritaire. On demande à personne de venir. On part nulle part pour chercher les personnes, pour les faire venir. Et d'ailleurs, même parfois, il y a des personnes qui viennent, que ce soit des hommes ou des femmes qui viennent, on va pas leur demander leur compagnon parce que, comme vous le savez très bien, l'acte adultère ne se fait pas par une seule personne. Il y a forcément un compagnon. Mais parfois, si une femme se présente ou un homme se présente, nous, on va pas lui poser la question, il est où votre compagnon? Nous, ce qui nous intéresse le plus, c'est de pouvoir assister et d'aider la personne en question et d'appliquer sur cette dernière ce que l'islam nous demande de faire. Et comme l'a bien dit Serigne Cheikhouna lors de son intervention, c'est pas des frappes, des coups qui peuvent faire mal d'ailleurs même. Et ce n'est pas pour faire mal que l'islam nous demande de le faire, mais c'est un principe de l'islam. C'est un principe. Et donc, ce fait a des bienfaits. On peut en noter, par exemple, la tranquillité d'esprit que la personne va avoir une fois avoir passé cette séance. On peut en trouver des personnes qui ont des problèmes dans leur famille, dans la société. Une fois qu'ils ont fait l'acte adultère, on les voit mal. Et donc, du coup, avec cette séance, ils vont pouvoir réintégrer la société et de se sentir bien. Comme il a dit, par exemple, il y a des personnes qui, une fois après avoir passé la séance, parfois ils pleurent même parce que, voilà, c'est par rapport à leur foi. L'autre principe, c'est par rapport à assister une personne en cas de besoin. Même dans la République, on parle d'une personne qui est en danger. Parfois, moi, je dis que cette personne qui vient de loin, on ne sait même pas d'où il vient, ça peut être 200 km, 300 km, ça peut être au nord du Sénégal, au sud du Sénégal, il vient jusqu'à Guédé. Nous, en tant que représentants de l'islam sur terre, on peut le dire, hein, et dans ce cas, notre obligation et notre devoir, c'est d'assister cette personne afin qu'il puisse réintégrer le... Et d'ailleurs même, c'est l'islam qui nous demande ça. Le prophète disait que si vous ne vous intéressez pas à la population, à votre population, aux besoins de votre population, sachez que vous ne faites pas partie des musulmans. Donc ça, c'est un acte qui nous permet de pouvoir faire cette demande de l'islam aussi, c'est-à-dire de pouvoir aider les personnes en besoin. Mais si on voit par rapport à l'article 8 de la République du Sénégal, déjà, on voit que dans l'État du Sénégal, comment est-ce que ça se définit? C'est un État laïque, démocratique et social. Mais si on voit l'article 8, l'article 8 donne à chaque individu la liberté philosophique, religieuse. Surtout la liberté philosophique, la manière de penser. Et donc, ces personnes qui viennent à Guédé pour demander cette séance islamique, bah, ils ont En âme et conscience, ils sont libres de faire ce qu'ils ont envie de faire. Et donc, cette liberté est donnée également par la loi sénégalaise. Et donc, ce que je voulais dire et répondre à ces personnes, c'est que c'est eux-mêmes qui sont en train de violer aussi bien les lois de la République, mais également les principes de base de la laïcité. Donc, peut-être dans les jours à venir, si le besoin se sent, on va beaucoup plus en parler d'une manière beaucoup plus ample avec les médias, avec les réseaux sociaux qui viennent ici à Guédé pour demander des éclaircissements. Donc, en bref, voilà mon intervention par rapport à la situation et on vous remercie encore une fois de plus.
Jërëjëf Sëriñ Sidi, xam naa li ma ci wax rek mooy dafa mel ni loolu mënul a ñàkk nga leeral jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay intellectuel pour ñu xam ni yëf yi maanaam mënees na ko analyse ci benn côté, rawatina lan mooy droit de l'homme ak lan mooy maanaam kenn ku ne nga bàyyi ko ci ngëm-ngëmam ak yu mel noonu, ak ci wàllu li nga xamante ne nii nit ki maanaam mën ngaa bañ a jalgate ay àqam, waaye tamit am na frontière yoo xam ne mën na faa war a mën a yem. Waaye tamit diine nekk na loo xam ne xurriya sax si la, mooy liberté bu nga xam ne nit ki mooy xool li muy jaam, bu doon aw xeer sax ñu bàyyee ko ko mu jaamu ko. Loolu yaakaar naa ni ñoom d'accord nañ ci. Su ko defee Sëriñ Abo, xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi, dafa mel ni jotaay bi am na noo ci léegi loo xam ne mën si ko tënk ak li nga xam ne yenn faay la yoo xamante xëy mën nga ko dabaatal pour nga ñëw ci lu gaaw ñu mën a tëj jotaay bi, wala bu Sëriñ Cheikh naa bu fekkee am na question yu ñu koy laaj ñu laaj ko ko après. Jërëjëf Sëriñ Abo.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi topp Alxadimi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yu baax yi nga xam ne moom lañ seqal jotaay bi. Diglu nañ wax ji, macha Allah, am na solo lool. Xanaa liñ ci teg rek du am solo, waaye fekk ne de buñ joxee kàddu gi rek mënut a ñàkk ñu yokk ci. Jërëjëf mbokk yi, Sëriñ Seexuna ci wax ju am solo ji ak Sëriñ Serif ak Sëriñ Sidi. Xanaa li ñuy wax rek, dañuy wax ni wax jom boo seetloo li Guédé def day mbir moo xam ne nii lu dëppook lislaam la, ni ko Sëriñ Seexuna waxee, ndax indi na fi ko alxuraan teg, indi ba tey nekk ni loo xam ne naka jekk daan na fi am ci jamono Sëriñ Tuubaa, rawatina bii nga xam ne mën nañ ko, te mooy dóor ki nga xam ne dafa toggoog bàkkaar boo xam ne dóor gi mën na kaa wàcc. Wax na tamit yi nga xam ne mënuñu ko, te loolu yàgg la, ñi ci doon jéem a def yi pexe te amuñ, mënuñu kaa def. Wax nañ la tax defuñ, waaye heure suñu amee pexe rek ci mën a def yeneen yi, te mooy xëy na jël bakkan wala yeneen, xëy na boobaa lislaam maye na ko, waaye jamono yi ñu toll ak jamono yi ba ci jamono yi Sëriñ Tuubaa ba ci jamono yi Sëriñ Mbàkke Buso, kon day wane ni loolu mënut woon a nekk. Wax ci lu am solo nag, xissa bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa seq na ko Seex Sidiya, nga xam ne tamit mënees na ci jàngat bu baax, wane ni maanaam liñ ciy dégg rek mooy ni lislaam buñ mënul lépp dañuy xool lañ man ñu di ko def. Lañ mënul tamit waruñoo yoo xam ne rek mënuñu, waaye tamit buñ gisee foo xam ne jàpp nañ ni mën nañ ko, war nañoo mën a toxal foofu ñu def ko fa. Kon xëy na Sëriñ Tuubaa foofu doon def benn ijtihaad boo xam ne nii daa bëggoon a toxal xukum bi, jëlee ko Sénégal yóbbu ko Mauritanie, jàpp na ni foofu moo gën a mën a doxal lislaam, ndax bañ nañ ko sax ñu aljumhuri al islaami la ñuy wax. Beneen bi tamit bi am ci diggante sëñ bi ak Teeñ Tanoor, ba tey loolu day wane ni Teeñ Tanoor ndegam buur la woon, xëy na amoon na sañ-sañ boo xam ni sëñ bi amu ko woon. Sëñ bi tamit defaat na foofu beneen jéem wane ni lii xëy na mënees na kaa def biir Sénégal. Kon loolu lépp dañ ciy dégg ni li Guédé def amul lenn loo xam ne nii lu dëppoog lu wuteeg njàngaleem lislaam la, wala njàngaleem Sëñ Tuubaa, wala njàngaleem aaday dëkk bi, wala cosaanul dëkk bi. Kon day mel ni wax ji bari na lool, waaye ba tey liñ ci mën a jàngate lépp rek mooy day wane ni mag ñi seen teg tànk guñ tegoon tànk ci charia al islamiya gu wér, di ko dox ak di ko dund ak di ko jéem a saxal ci nit ñi, ba nga xamante ni day nekk loo xam ne moo ñuy àtte, di dox suñu digganteeg nit ñi, di dox suñu digganteeg dunduk bis bi, lan lu nekk luñ def lu at wuuteeg lislaam, ñu xool la ci àtteb lislaam ba wax, ñu teg ko ko def. Bi ci topp rek mooy liñ wax, kenn ku nekk xam ne loo xam ni Sëñ Mbàkke Buso, kenn ku nekk xam ne moo ngi sanc dëkkam bi ñuy wax Al Azhar 1902, nga xam ne foofu la ko tàmbalee woon, nga xam ne 100 at yi moom mat na bay bëgg a mat 120 at yi mat na loo xam ne moo ngi ko doon def, dem ba am 120 at nit ñi door koo xam. Kon day wane ni loolu nëbb gi ñu nëbboon mbir mi moo tax nit ñi xamuñu ko woon. Te sutura si nga xam ne lislaam moom la wax te moom rek la, ndax kenn nag xam na ni ku julleewul timis wala gee ci jàkka ja sax mënoo yëg ni ñoo ngi door kenn, ndax suñ jullee pare la ñuy wax ni am na kuñ bëgg a teggil ab àtte ci moom ci lislaam, ñoo ko fekk julli gi rek ñoo fekk ko ngir seede si lislaam wax. Kon loolu nekkul ni dañoo jugoon ngir di ko yéene, loo xam ne ñoo ngi koy def 120 at ba tey mu door a feeñ. Kon loolu day wane ni ba tey Guédé wàcc ñu benn njàngale lislaam ci jéem kaa siiwal wala jéem kaa wilipande ki nga xam ne moo ko doon def. Ci bi ma ciy mujjal nag mooy lan lañ ci mën a jànge.
Mooy damay gis ni rek man mbir mi ma des na ci jànge lu baree bari. Bokk na ci day mel ni Yàlla sunu borom dafa dikk ba ci jamono ji nga xamante ni xëy na bàkkaar bi dafa gën a tasaaroo, dafa gën a bari, mu tasaare benn vidéo boo xam ne ñu bari xam nañ ko ci. Ndax diggante boobaak léegi ñi ñu fi dooraat te ñooñu xëy na loolu lañ gis xam ni kon Guédé ña ngi ko fay def, ñëw def ko fi. Kon tasaaroo gi nga xam ne moom la vidéo bi tasaaroo, xëy na mënees naa wax ni am na lor ci kiñ ko doon def, wala jàpp nañ am na lor, waaye mënees naa jàpp ni tey njariñ la ci jullit ñi, njariñ la ci ñaari côté. Day wane ni njàngaleem lislaam ñoo ngi koy jéem a def fii ci Touba ni ko Sëriñ Touba santaane woon Sëriñ Mbàkke Buso. Waaye day wane ni ba tey lislaam lu mu tumuranke tumuranke am na ñu fi taxaw ñoo xam ne ñoo ngi góorgóorlu di xool seen kem kàttan la nga xam ne mën nañ kaa doxal ci lislaam ñu di ko doxal, te mooy suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci dëkk bi, tàmbalee ko Sëriñ Omar mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Mbàkke Buso. Loolu kenn ku nekk xam na ne yitte la ciy def bañ koy dóor keroog ak ñi ñu fi taxaw ñëpp, mooy taxawal boppam def ca lam ci man noppi jël waaraate bi la ca topp lépp la ca lislaam digal, nga xam ne lu ñu yàgg def la ci Guédé. Kon ci loolu lépp day mel ni ndamul yoonu murid la, ndamul Cheikh Ahmadou Bamba la, ndamul Sëriñ Mbàkke Buso la. Ndax yaakaar naa ne lii bu ñu demee ba ñu Sénégal ñaari réew rek, ñaari dëkk rek ka fi def, kon loolu day wane ni loo xam ni la lu am solo solo loo xam ni waruñu ko sax di ko jéem a soofantal, waaye dafa war a nekk loo xam ne jullit ñi dañ kaa war a jàpp ni dafa nekk loo xam ni ñun ñoo ko moom, suñ ndonal loo xam ni lu mat a téye la, lu mat a gaar la. Yeneen penc yi nga xam ne sax amu fa dañoo war a jéem a roy ci Guédé am ko, ndax kenn nekk xam nañu bàkkaar bii ñuy wax keroog ki ñu fi mujj a door sama gis ko, boo gisee da nga xam ne kon bàkkaar bu tasaaroo la ci jamono ji, ndax ay xale sax da ciy am toll. Kon loolu kon nit ñi li ñu war a def mooy dolloo njukkal waa Guédé, dolloo njukkal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi doon saxal àtte boobu. Waaye waruñu koo gis ni sax lépp luñ ci mën la ca baax mu ëpp la ca lañ ca mën a wax fuuf ci loo xam ne ni jàpp nañ ni jaarul yoon. Te falilaahi alhamdu mbokk yi tontu nañ ko, la fa jaaroon lépp jaar na yoon ci ni ko lislaam digle, amul lenn loo xam ni ñi ko teewoon mënees na caa wax ni li wute nag njàngale lislaam. Kon mbir mi daal man sant Yàlla laa ci gis, gën a feddliwaat taxawaay yi, gën a dëgëralaat mbir mi, te xam ni mag ñi moom ci liñ nekkoon lu leer la te luñ xam la, te lii ñi dund barki démb ba mu indi coow lii lépp wane na ko. Kon Sëriñ Cherif xam naa dañuy gàttal foofu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, xam naa dañ ci ñëwaat ci yeneen émission ndax am na ay questions yu bari yoo xam ne bëgg naa koo laaj Sëriñ Cheikhouna, waaye comme jotaay bi daa tënku ci waxtu, li ma ciy tënk rek mooy ixlaas dafa am solo, mooy sellal, ndax li nga wax loo ëpp na 120 at ñu waa Guédé di ko def ci ndigalul Sëriñ Touba, Sëriñ Mbàkke di ko def ba gisatuñ ko ak njabootam di ak doomam yi jonjoog moom, doom yi direct yi di ko def ba gisatuñ leen, ay sëtam di ko def ak ba àgg ci sëtaat yi, ñu téye ko ba jamono ji mu jekki-jekki di fëllu di ñu koy am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal xamuñu ko woon, ba tax xëy na ñoom ñu bëgg koo firee neneen. Waaye li ci jàngat bu am solo bi nga ci def mooy samara tayiba bi nga xamante ni Sëriñ Touba da ko basra fii, da ko jëmbatoon fii ci Guédé, ni mu amee acte ak ni mu meññete ba nga xamante ne nii mel na ni siiwal gi comme ni nga ko waxee naa am na naaxee ijaabiya boo xamante ni vidéo bi nga xam ne dafa rëcc ci kenn def ko rek te xëy na sax jublu maanaam ñi ko taxawee jubluwuñu woon ci vidéo, waaye daa am ku comme ni mu amee ci lépp rek ni ko suñu Cheikh naa waxee. Waaye xool lim jur ci njariñ, ndax ginnaaw bi sax dafa mel nit ñi sax dañoo mer ci contre gi, ndax am ñoo xam ne dañoo ñëwal seen bopp far di ko maanaam ñëwaat ci ginnaaw bi nga xam ne ragaluñ sax, waaye dañoo ñëwaat deflu ko ba démb rek yaakaar naa ne am na ku ñëwoon doon dóor ñu koy duuma. Kon loolu lu am solo la, loolu lépp sellal moo ko mayee. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa mel ni jéem na kemtalaay kattan li mu man ci comme ni nga ko junjee, mooy su mënul lépp te mu def lam man mooy duma yi nga xam ne jéem na sax jéem a dox ci tawasut sëñ Cheikh Sidiya wax ak colonial bi ñu ma ba xam dañ ko nangu mooy bu àggee ca ray ak déet, waaye xëy na loolu amoon na jafe-jafe ba tax ñu xool la nga xam ni moom mooy lu déggu doomu li te mooy duma gi ñu ko doon jëfandikoo. Kon Guédé symbole la ci islam, symbole la ci yoonu murit, symbole la ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, waaye symbole la ni Sëriñ Mbàkke Buso comme ni ko Sëriñ Tuubaa junjee woon rek, xataa takkuuna imaamal jiili. Loolu dafa feeñ lool ci ay doxalinam ci léppam. Di tan sant alxadim yeeg nga xam ne moo ko ànd ak ñun ci émission yi am solo, di sant Sëriñ Sidi ci taxlil bu am solo, mooy analyse bu am solo bi mu def, Sëriñ Cheikhouna ci kàddu yi nga xam ne kenn doyalut, Sëriñ Abo wax dëgg Yàlla li nga ci idaafa am na solo lool. Kon ñu ngi yëkkati jotaay bi di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ñu sutura, dolli xéewal, te nit ñi jéem a xam ne diine li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni islam dafa commencé nekk xariban wa sa yahudu xariban fa tuubaa lil ghuraba. Àgg na ci bi ku yor sa diine da nga mel ni ku ngëpp ab maanaam aw xal. Dafa mel loolu rek moo feeñ, mooy am na ñoo xam ne war nañoo bàyyi xel ni yawmul xisaab am na te ëllëg am na, te lépp looy wax loo xamante ni gëmoo ko, ay intérêt personnel moo tax nga koy wax, tax ngay attaqué diine, na nga xam ni sa digg ak Yàlla lu subhaanahu wa taala ëllëg. Kon loolu lañ ci wax, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, Di sant Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ne ni moo jiite yoonu murit ci lépp ci ndigalam ak ndigalu Sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Buso. Di ñaan Yàlla subhaanahu bu dëgëral leen, dool leen tawfeex ba naa leen naal fi ci dëkk bi rek ñu àggale ko ci anam yu gën a rafet. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.